Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu leen di nuyu, di leen ziyaara, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Tey nag dañ leen may tegtal boo xam ne pour ku yor place bëgg mu am nit, wala sëriñ buy ñaan bëgg mu am nit ak lu mel noonu. Dangay bind laaye ji 47 fois, mooy 47. Aynama takunu yaati bikum allahu jamian, aynama takunu yaati bikum allahu jamian. Nga bind ko 47 fois. Bu ko defee nga wut téeméeri, maanaam nag xañ na doo ko mën a wut, waaye danga koy wutlu téeméeri tàggum segal, téeméeri tàggum segal yoo xam ne, maanaam téeméeri banti tàggum segal yoo xam ne bokkuñu am tàgg. Maanaam danga wut ci tàgg bi, wut ci tàgg bi, wut ci tàgg bi, ba am téeméeri bant segal ci tàggu segal yoo xam ne bokkuñu tàgg. Xañ na boo ko jëndee ci barab yu wuute wuute danga ko mën a am. Ak xasit lawbe, kookit boo demee ci lawbe yi nga xam ne ñoo yatt ba tey am na ñu may la ci xasit yi wala ñu jaay la ko sax, ndax xam nañ ne nit ñi dañ koy faral di ko soxla. Loolu day boo ko boolee, boo fexee ba am ko, nga boole ko di ko sangoo, su dee palaas danga am nit, bu dee sëriñam ñaan danga am nit. Lu wóora wóor la. Bu la neexee it mën nga ko def benn téere takk sa palaas, benn bi nga def ko saafara di ko sangoo. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indi woon pour baaxee leen ko. Ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.